Réew mi dina neex de, barke Sëñ Tuubaa dina neex. Ndax nag ba Mouhidine Samba Diallo di wax ndaw yu sawar, Sonko lay wax, waxul keneen ku dul Sonko. Waaw, Sonko ñi mu àndal lay wax. Basiru moom bokku ci, ndax Basiru fi mu toll nii mag ñu torox ñi la àndal, moom bokku ci. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, mag ñu torox ñi la àndal, wax bokku ci. Waaw, ndax mag ñoo xamante ni si bëgguñu avancement réew mi, mag ñoo xamante ni si du politique du ngeen ci retraité. Man Sénégal laa gisu politiciens yoo xam du ñu retraité. Yow da ngay jël politique dafa am retraité. Barack Obama fii ci dëkk bi laa Barack Obama ba mu waree ba kii yoom jeexee, mandaam jeexee, daf ni xam naa ne réew mi bëgg nañ ma, mais loi mayu ma ngir ma mën a dem. Te réew mi dañ ko bëggoon. Loolu mooy retraité. Nit da ngay retraité ci politique. Waaye Sénégal ngay gis politiciens yoo xam duñu retraité. Fi mu toll nii, bu ñu amee 90 ans, boo ñëwee fan leen ñu jël. Waaye politique dafa am retraité. Politique dafa am retraité. Te Sénégal nga gis, mais Sénégal nga gis politiciens yoo xam ne tey ñu dugg Awalé, suba ñu dugg APR, ginnaaw suba ñu dugg Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw suba ñu dugg mouvement AJBD, ginnaaw suba ñu dugg xawma Allahu waahidun. Fu ne ñu dugg fa, politiciens yoo xamante amuñu benn maanaam vergogne lañu amul quoi. Nan waxante dëgg? Yow ñoo xamante ni si ku ñëw nga ànd ak ñoom, ku ñëw nga ànd ak ñoom. Mais loolu sax xanaa yow boo toogee ba ci yàgg war ngaa xam ne yow vraiment, vraiment, non, yow ñu baal ma ci kàddu gi, mais pour politique nga quoi. Loolu am na loo xam ne c'est un loolu jikkoy politicien politique la.
Ak moom. Loolu dafa tegul sens quoi. Mu ngi mel ni jigéen joo xamante ni si ñu baal ma ci kàddu gi, yow fu ku ne ngay àndal, ku ne ngay àndal, waaye loolu rafetul. Nit da ngay diñ sa bopp, nga taxaw comme parce nga xam Sonko benn parti lañ ko xamee, mooy parti Pastef. Génn dugg feneen. Duggaat feneen, Pastef la xam te Pastef ci lay deewee. Loolu mooy intègre. Waaye koo xamante ni si ku ñëw nga ànd ak moom, ku ñëw nga ànd ak moom, loolu lu ko waral lijjanti ko. Képp ñoom ñëpp a yem. Barke Sëñ Tuubaa, politicien ñëpp a yem. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ancien politicien ñoom ñëpp a yem, seen bopp rek leen ñor, réew mi ñoru leen. Kon nag yéen ndaw ñi nga xamante ni si réew mi ñor leen, dama ni seen avenir, dama ni fonction ñoru ko, dara ñoru ko, ndax bu ko ñoroon mu lijjanti ko bu yàgg. Ndax jamonoy Macky Sall su ko neexoon mu laaj Macky Sall 5 milliards dem tëdd Canada gee, mbaa mu tëdd Miami, mbaa mu tëdd Washington, mbaa mu tëdd Las Vegas, dem lekk xaalisam. Waaye dama ni amul guerre, amul lu ñu ko proposé wu Sonko bañ. Mën na su moom moo ci gor. Barke Sëñ Tuubaa, mel ni moom moo ci gor, ndax su ko neexoon mu encaissé ay milliards dem tëdd Canada wàcc yoon Macky Sall. Macky Sall toog ba doyal jox Amadou Sall doom ji. Waaye mu toog fi mu toog, te loo ci xamul, gis nga, xoolal, amul lu ñu ko deful ci réew mi mu toog. Proposé nañ ko ba proposé ko pour mu génn réew mi, Sonko bañ. Te xoolal ñoom ñëpp ku ci nekk fi mu doon génn nga daw nga génn réew mi ku deful dara doo ko ci réew mu toog assumer responsabilité bi. Waaye fi mu toll nii, nu mu tudd ki daaw fan yi, lu ñuul li, lu ñuul li, lu ñuul li rek, nu mu tudd sax, Madiambal Diagne daw na, Macky Sall daw na, Antoine Diome daw na, xawma dawul. Politiciens yëpp daw nañ génn réew mi parce que jubuñu. Et leer ne moom dafa jub. Loolu tax mu taxaw assumer responsabilité. Waaye ku deful dara looy dawee? Nañ wax di dëgg, nañ wax di dëgg. Boobu ba léegi mu ngi toog ci réew mi, affronter affaire yi, taxaw dëggal boppam. Loolu as gor noonu lay mel. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, billaahi, seet leen li ma leen wax. Ñoom tyran yëpp daw nañ génn réew mi, ñi sàcc alal réew mi yëpp daw nañ génn réew mi, ñi wala ñi ci des, ñi nga xam ne sàcc nañu te bañ nañ ku leen tudd, ñoom ñu ngi ne mukk toog seen ruq, bëgguñu ku leen tudd, parce que bëggunoo wax. Fi mu toll ñu leen ñu duggaat suñu xel. Moo tax fi mu toll ñi nga xam ne ay nante lañ, sàcc nañ, ñoom toog ci ruq ñoom. Waaye moom mi nga xam ne deful dara, taxaw daal ne réew mi ma ñor, dafa taxaw jàmmaarloo gars yi, xeex ak ñoom ba dernière énergie. Sonko rek la réew mi jaral dara. Ku dul Sonko réew mi jaralu la dara, maa ko wax. Barke Sëñ Tuubaa, ku dul Sonko réew mi jaralu la dara. Ndax dama ni sama classe gi toog di wax ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ma ëpp xam-xam foofu toog di wax, séntu wuñu dara ci parti bi, séntu wuñu dara ci parti bi, lu dul lan? Réew mi avancé képp lañ ci séntu. Ndax kat yaay jël sa ñaq di ko def ci parti ba noppi toog di wax bay bëgg a dee, yow séntu woo dara ci parti bi. Waaye ñoom ñëpp laa lay wax ni ku ci nekk bi say boo amee say xawma tiktokeur ak i ñenn, yaa ngi leen di ger ñuy wax ci Sonko di ko saagay ndey. La jamono Macky Sall fi leen fekk de. Ñoom ñëpp laa lay wax ni dañuy toog ñu leen di ger ñuy saaga Sonko. Ba nëga ni plateau télé ñi ci nekk ñëpp duñu ay journaliste. Bërki dem gis naa leen kër Badara Gadiaga, ña fa dajaloo ñëpp laa fi mu toll nii mouvement la boo xamante ni mouvement fexe génn pour mën a ñëw lijjanti ko toog ci nguur gi képp la ñuy lijjanti. Ñoom ñëpp fi mu toll nii seen bopp képp leen ñor. Barki Sëñ Tuubaa, kenn bëggu ci réew mi. Kon nag bu ngeen toogee yéen ba waaye mag ñoo xamante ni si fu xaalis nekk ngeen dàq bu xanteeg ndaw ñi, loolu lañ war a baax, loolu lañ war a baax. Te mag ñoo ñëpp fi mu toll seen bopp képp la ñuy lijjanti ñoom ñëpp, parce que da nga ciy gis ñoo xam train de vie yi ñuy yor, amuñu entreprise, amuñu société, liggéey lu leen mën a fayal seeni facture ak seeni kii. Politique képp ci lañ yaakaar ngir mën a dund. Ñoom ñëpp nag fi mu toll nii dañoo am problème parce que seeni train de vie dafa commencé changer. Ñi ci yoroon ñaari oto, fi mu toll nii benn oto lañ yor. Yaa ngi dégg? Ñi ci yoroon ñaari oto mbaa ñetti oto, seen benn oto lañuy yor. Ñi ci yoroon ay ñetti jànk wala ñeenti jànk seen kër, léegi ay benn jànk lañu yor parce que attanu ci train de vie. Moo tax nga gis leen ñoo toog ci plateau télé di dal ci kaw Sonko, di ko yàq parce que Sonko moo leen arrangé wul. Ñun dofuñu, ah, nañ wax dëgg. Sama gaay, bu leen dof de. Gis nga gaay ni ñu singalee Sonko ni di ko saagay ndey bëgg mu wàcc. Billahi, bu Sonko wàccee ñu ñëw jariñu. Barke borom Touba. Ndax nag ba Macky Sall di nekk di leen jox maladie, ñuy dugg palais nu mu leen neexee di génn, ñu mel ni ay ñoom Cheikh Yérim. Ñu leen jox ay mallette ñuy encaissé di dóor. Daanuñu kaas, daanuñu wax. Réew mi da daan metti, Macky Sall di rey nit ñi te doo leen dégg ñu wax ci. Waaye dama ni ba Sonko ñëwee ba léegi di sàmm intérêt réew mi. Xoolal Sonko li mu wax keroog ca meeting mu Pastef ba, daan ne waa Pastef képp ku fi sàcc dërëm ci kaso bi nga jëm. Loolu histoire politique mësu leen dégg, mësu leen dégg chefu parti bu ko wax ay nitam. Barke alxuraan, mësu leen a wax bu dee dëgg la rek, seet leen te Yàlla ndax li ma leen wax yéen. Parti bi daal ne samay nit ku ci sàcc ci kaso bi nga jëm, loolu mësta am. Mel ni Sonko moo ko mës a wax. Waay waay, dama ni dërëm yeeg 1000 francs yi, ah, ñu leen di may ay 10 000 francs mbaa di leen jox ay tiset ngeen di sol, ñu leen jox ay 5000 francs, loolu développé wu réew. Siin gii ba kuy jënd bagage di fa dem Siin, dama ni yàggul dara laa yox. Siin kenn xalaatu ko woon, waaye Siin fi mu toll nii bokk na ci puissance mondiale yi, defar na dëkkam te dañoo tëj liggéey seen dëkk, mu jaral leen ñu nangoo xiif, nangoo sonn, tëju liggéey seen dëkk. Waa Siin, xoolal Rwanda. Rwanda fi mu toll nii c'est le huitième pays le plus propre au monde, huit Rwanda. Te Rwanda yàggu dara dañ ko daan ketal. Xoolal Afrique du Sud, ay Soweto bañ koy ba ko Omar Pène di way. Fi mu toll nii dañoo dëkk yooyu noonu dañoo développé. Xoolal waa Éthiopie. Éthiopie, dama ni la yàggul dara boo mësaan jeex wow kongu mbalangal xiif, dañ naan la yow ngay mel ni éthiopien yi, loolu lañ daan xasee. Waaye Éthiopie Airlines fi mu toll nii Afrique moo ci mën. Éthiopie Airlines lu leen ko may liggéey am ñan am ñu mel ni Sonko, ñu jub bëgg réew mi, nangu cee sonn. Waaye ñun ñu am ñoo xamante ni si amuñu xëy, amuñu gont, ci politique la ñuy dund. Ñu gëm leen, yaa ngi dégg, ñu ñëw toog naan la jox ma, boo ma joxee ma defal la. Nga jox leen ba noppi, ñu dem toog lijjanti seen i jabar, seen i doom, lijjanti leen ay maanaam ay affaires yu baax, ñu dem tëdd Canada mbaa ñu tëdd Europe, lijjanti seen bopp. Yooyu moo amoon Sénégal. Xam nga ni Madiambal Diagne mii, milliards yi ñu ko di ñu di ko jiiñ, Madiambal Diagne mës a liggéey ci BTP, xamul luy BTP, journaliste la xam, yaa ngi dégg, xamul dara ci wàllum BTP. Ñu jël marché bu toll ni ay milliards jox ko. Loolu dama ni réew mu yàqu moo koy def. Dama ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nan wax ne dëgg, Sénégal looloo fa am. Da ngay am sa xarit mu nekk ministre, mu jël ay marché di la ko jox, te yow lañ la jox amoo ca maîtrise, amoo ca dara. Loolu da nga koo sañ ci dëkk tubaab yi, sañoo ko. Billaahi, yow koo xamante ni journaliste la, nga jël marché BTP jox ko, loolu ci ban réew la tegu? Loolu du lenn lu ak sàcc akub randal. Barke Sëñ Tuba, yow bu ñu demee ba Sénégal, Madiambal Diagne di fa gagné marché tabax, loolu war ngaa xam ne réew mu yàqu la. Billaahi wallaahi, réew mu da ngay xam ne réew mi normalu. Te yow en ce moment ñu jox Madiambal Diagne marché boobu. Sénégal am na ñoo xam ci wàllum BTP la ñuy liggéey, nekk ci ay ati at, maîtriser ko, nekk ci ay 40 ans de service, yaa ngi dégg, nekk ci ay 60 ans de service, maîtriser ko, nga xam ne bu ñu tëddoon di nelaw sax, boo leen yee, boo leen laajee fii ñaata saaku ciment mooy mélanger fii, ñu wax la ko, ndax seen xam-xam li ci matière. Nga wax ci leen fi dem jël Madiambal Diagne jox ko marché boobu, mu dem ut ay nitam, ah, dem décorer ci ay nitam ci àll ba, ñëw jox leen marché bi, jox ko ay étranger, ñoom ñu continuer di ci dund. Yow léegi sa waa dëkk di torox ba nëgë ni. Loolu fan la tegu? Nañ xoolaat li ma leen wax. Barki Sëñ Tuubaa, loolu am Sénégal, loolu moo am Sénégal. Sénégal ngay gis ay directeurs généraux yoo xamante si, ah, wala ay magistrats yoo xamante dañuy am ay hectares, di am ay kër yoo xamante ni si gàtt gàtt benn bu ci nekk jar na milliard. Loolu lan moo leen ko may? Bu ñu yemoon seen salaire, amuñu loolu, mënuñu am loolu.
Yow te yow Europe bi fii, Europe da nga fiy nekk mbaa États-Unis, barke Sëñ Tuubaa, li ngay liggéey di ko am par semaine, ñoom mënuñu ko am, mooy seen salaire weer. Yow nga koy am par semaine, te yow amoo cinq building, amoo six building, amoo sept building. Ñoom nga xamante ni si salaire yi ñuy am, yow yaa leen ko ëppale. Yow li nga am par semaine mbaa li nga am par weer moo ko ëpp. Ba noppi ñoom ñu am ay building, am ay immeuble, yaa ngi dégg, am ay immeuble 10 étages mbaa 12 étages mbaa 32 étages, am ay hectares. Loolu la moo leen ko may? Loolu du ak njubadi? Du dara lu dul njubadi. Wax leen dëgg te Yàlla tax, du dara lu dul ak njubadi, barke Sëñ Tuubaa. Waaye kon ñu dugal publicité rek daal di dellu si. Gars yi neen ñu publicité. Waaw, fi nga ñëwee yow mi bind publicité baax na. Kon ñu daal dugal publicité rek daal di dellu si, daal di eggale waxtaan bi, barke Sëñ Tuubaa.
Man jël naa vol Sénégal di ñëw fii Italie.
Waaw.
Yàlla def maak Oustaz Modou Fall ñoo bokk vol.
Waaw.
Keroog mi ngi toog siège bi, benn paa moo toog 4A.
Waaw.
Modou Fall toog 4B, man ma toog 4C.
Waaw.
C'est-à-dire man ak paa bi ñun ñoo sekk Modou Fall. Comme occasion présenté wu na, ma ne ko: Oustaz Modou Fall, man damay jaay ay bazin.
Waaw.
Ma bëggoon ko ma defal publicité.
Waaw.
Mu ni ma: yow fooy tabaskee? Man ko damay dugg Italie, génnaat. Doo ma fay, pisi rek nga may jox.
Waaw.
Mais déglu bu baax li mu ma wax, dani ma: li tax fayeekuwuma la.
Waaw.
Yéen faatu faatu yi da ngeen a sonn.
Waaw.
Europe dafa metti. Parce que Europe amatul dara, jeex na.
Dégg loolu.
Modou Fall moo ma conseillé lii de.
Dégg loolu. Dégg loolu.
Yàqu Europe lu mel ni xeme. Kon su ma ko gisee mu taxaw naan ku mën a dem na dem, naa fekk la.
Robinet yaa tëj.
Robinet yaa tëj.
Bilaay.
Toxala, c'était pas la première fois may bokk ak moom vol boobu. Yàlla moo def ñu bokk vol, ma am chance toog ak moom, ma ne ah naa waxtaan ak moom. Mais ba ñu bokk vol, dama koy ignorer, nii laa koy rombe. Mais bu mu fàtte ni yaa même pas 2 ans moo waxoon moom day juutu sax muy dox, day bërëngu muy dox, day juutu muy dox.
Dëgg la.
Boobu temps waxu woon na xale yi dem.
Waaw.
Dafa égoïste.
Dëgg la.
Dafa égoïste. Égoïste mooy koo xam ni doxu réew mi ci sa bopp rek nga koy natt. Moom bu neexee ci moom neex na si ñëpp, bu naqaree ci moom naqaree na si ñëpp.
Loolu dëgg. Waaw.
Dans ce cas mi ngi ab kii xale yi pour ñu jël sax def clandestine dee ci géej gi.
Waaw, dëgg la.
Dans un pays normal wul woon sax fanaan këram.
Dégg nañu.
Encore une fois ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér. Man nag bëgg naa laa solal jees ne ndox ma fu may jaar.
Ah, loolu neex na, loolu neex na. Yow loolu neex la, barke Sëñ Tuubaa.
Wax ma fan laay jaar, message ma ko WhatsApp, ci WhatsApp, wax ma fu may jaar ci kii bi, ci TikTok bi. Waaw, incha Allah.
Bilaay, yéen a baax.
Allez, au revoir, ciao.
Jàmm, jërëjëf, kontaan nañ lool.
Waa kay, xéewal, jërëjëf.
Waaw. Kuluna bu mag bi, mën ngaa dugg si am nga une minute. Ayca, bisimilah, Mbaye Babacar.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kuluna.
Waaw, ñu tàmbalee ci Jomay, jeexalee ci Jomay.
Waaw, bisimilah, jeexale ci Diomaye tamit.
Damay tàmbalee ci Jomay, jeexalee ci Jomay, mais nag boy.
Waaw.
Boo naanee ndoxu koko, da nga war a wax, da nga war a sant Jomay. Boo naanee jus, da nga war a sant Jomay.
Ñu lan?
Ah, mais da nga war a sant Jomay doom day, parce que Jomay moo lay jox jus yeeg koko yi, ndoxu koko yi ak café yi.
Babacar, Babacar, da ngay wàcc de. Babacar, da ngay wàcc de.
Waaw, mais dara, mu ngi baax. Xoolal xoolal fi nga nekk foofu la. Xoolal, dama doon yéeg pour ruubee nii rek, mais fi nga nekk foofu la, mu ngi baax, dégg nga.
Jaajëf.
Waaw, amal jàmm, maa ci, mais xoolal, damay bouger nii quoi.
Waaw.
Waaw, après déggoo.
Aja Mbaye Babacar, kul naa.
Mais naaru.
Waaw.
Naaru, bëgg naa aussi nga wax ak mag sama boy yi nekk jàmm gën, mooy boy enseignant yi nga xam dañuy ne dañuy grève. Waxoon naa la ko keroog.
Ci ñoom laay tëjee, enseignant yi.
Waaw, ay Benoît ak Pic ak Ifra dañoo bëgg grève trop te duñu liggéey.
Bilaay.
Voilà, waxal ak ñoom.
Waaw, cooju. Jaajëf Babacar. Ah, Mbaye Babacar, kul naa bu mag bi, sant nañ la, gërëm na la. Ku ci topp di ja di la di jaar. Tur bi daal dugg ci biir. Bisimilah, ku ci topp di ca di ca di ca di ca wala lan la di ca di ca. Ah, kii la.
Waaw.
Di ca.
Salaamaaleykum.
Oh, ok, bisimilah.
Di ca home.
Di ca Ñu ngi lay siyaar.
Noo def? Waaye yaa ngi ci jàmm. Ngi Delloo ziar bu baax a baax.
Sant nañ baax. Ndeysaan, yaa baax.
Man nag élément Capsula, cercle des amis patriotes du Sénégal. Loolu bu tikkuwaat nekk présidente cellule Mojip Santhiaba bu Médina.
Oh. Yaa baax.
Mais ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sa liggéey bi ngay def rafet na.
Jërëjëf.
Tabaar fakàll la, macha Allah, ñu lay lafal cat bu baax a baax.
Jërëjëf.
Comme ni ko soxna si génnee sànq waxee. Dañoo bëgg ñu gën a focus ci carte yi. Ndax loolu lu ñu ñor la.
Dëgg la.
Ñun ñi nekk ci cellule yi di ci liggéey. Boobu ba léegi ñi ngi ñaax xale yi pour ñu dem bindu ji. Ndax 2027 ñëw na ba pare te gars yi waruñu leen may dara.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee, maire moins de plus de 35 ans.
Waaw.
Bu ko fi kenn votel.
Bilaay.
Soxlawuñ leen.
Bilaay.
Ñun ay jeunes lañu soxla.
Waaw.
Ndax tey jii jeunes yi ñoom ñooy yaakaaru ëllëg. Te président Ousmane Sonko ba muy
Bilaay, dëgg la.
Jeunes yi moom moo taxoon muy xeex.
Ndaw ñi rek ko ñor.
Ba ñuy xeex, sunu avenir doom yi ëllëg moo taxoon ñuy xeex.
Dëgg la.
Ñun sunu wàll wéy na ba pare. Sunuy wàll wéy na ba pare. Fi mu nekk nii, sunuy avenir doom kese moo ñu ñor.
Dëgg la.
Kon nag ngalla, surtout nag ñi nga xamante ne seeni carte ay non votant la ñu woon. Ñu insister foofu.
Waaw.
Bëri woon na ñu nga xamante ne ay jeunes la ñu woon, mënuñu woon voter parce que seeni carte non votant la woon. Te amaana xëy na tey ji bu ñu voté woon, 54% yi tey ñu jox ko Jomaay, doonoon na ëpp loolu.
Dëgg la.
Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sunu natt bi nag bi ngay wax sànq ñor na ma lool. Sunu natt biñ ko dajaleel, non, vraiment dafa métti. Ñu dajale sunuy dërëm ak sunuy ñaar dërëm, xeex ci, tuur ci sunuy deret, daw ci, sonn ci bay bëgg a dee, ah, mu ñëw këpp sunu yalwaan. Lii ku mu naqarewul rek doo nit. Ku mu naqarewul doo nit, ñun ñëpp la métti. Waaye nag nañ ko bàyyi ak sunu borom rabbi samawaati. Moom gëmmul nelawul. Moom ci sunu kaw. Yàlla ci seen kaw.
Bilaay.
Moom ci sunu kaw. Yàlla ci seen kaw.
Waaw.
Te président Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, 2029 dañuy àndandoo moom, votel ko, sànnil ko sunu carte, mu jël réew mi.
Incha Allah.
À 90%.
Incha Allah.
À 90%. Yow nag dañ lay bàyyeek Yàlla sunu borom.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla musal ci musiba ak balaa, bët ak làmmiñ ak cat ak xel. Ci barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, war ma yont Yàlla Isaa ak barke Cheikhul Xaddim mi nga yaakaar tey ak ëllëg.
Amiin.
Jërëjëf, maa ngi leen di bàyyi na keneen yéeg.
Ayca, bisimilah, kontaan nañ baax.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ ndeysaan. Di leen xamal ni rek na ngeen gën a góorgóorlu te xam ni fi ngeen nekk baax. Ndeysaan, kilifa Y'en a marre moom ndaw la loo xamante ni si man dama ko bëgg parce que damaa gis ne xoolal ndeysaan. Ba muy rap, kilifa Y'en a marre ba muy rap, maanaam ni mu doon dugg see yaramu neen, nga xam ne ku nekkul ci activité doo def yaramu neen, nga xam ne am na lu mu bëgg te am na lu ñuy xeex ñoom. Moom nag jàmbaar la, xam naa ni waayam ja caat caat moom jaar na fa ca des, waaye daal ñu ngi caat, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yow it, waaye di la xoolee kilifa rek, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen. Mais dama bëgg ngeen insister ci fal ndaw ñi. Gis nga, réew ndaw a koy defar, réew ay mag duñ ko defar. Mag ñi jeexal nañ ba noppi. Ci tàmbali dugg ci gafaka état bi ay milliards di négocier ay contrat, ndaw la, ndaw a ko def. Xoolal DG Kébé mi nga xam moo yor SN HLM, ndaw la. Fi mu toll nii xoolal ni mu tàmbali def terrain, nga xamante ni si man da ko teg ci traçabilité bu leer boo xamante ni si amul wuruj, amul sàcc. Kenn ku ci képp ku ci war a jox sa terrain, maanaam dugal sab xaalis, ñu war a jox sa terrain, jox nañ la ko à temps. Ndaw la, ndaw a ko def. Président Diomaye képp la nu fal muy ndaw mu daw ak natt moom képp moo ci mel ni mu ci mel. Ndaw ñëpp a normal, mennum Diomaye mooy ndaw loo xamante ni si kenn xamul nu mu mel, kenn xamul ndaw Diomaye nu mu mel. Ndaw ñi moom ndaw ñu normal laa gis, waaye mel ni moom moo ci mel ni mu ci mel. Yow boo dee da nga teggi sunu natt daw ak moom de Diomaye di nga ne ci jàmm, barki Sëñ Tuubaa waroo ko gëm. Waroo koo gëm. Waaw, man ndaw luy wor ci yow laa ko njëkk a gisee. Ndaw luy wor ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ko njëkk a gisee. Xam nga loolu nag jaaduwul. Waaw, kon barke Sëñ Tuubaa, ndaw luy wor ci président Diomaye Diakhar Faye laa ko njëkk a gisee, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag di la xamal ni gis nga seen siège boobu ngeen defar, billaahi lu mu leen jaral benn dinañ ko jaral fukk. Maire yi ngeen di lijjanti du ngeen ci am dara. Sénégal yeewu leen, yeewu daa jot. Ku yeewul na nga yeewu, yeewu daa jot. Sàcc si dajaloo nanu, wurujkat yi dajaloo nanu, sàcc si lekk intérêt réew mi dajaloo nanu, ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene jël ci mairie yi. Bu leen leen ko jox, bu leen leen ko jox de. Ku ñu dugg sa gox di la massifier nan la président Diomaye Faye lañ bëgg a jàppale, bañ leen. Ku képp ku fa dugg di wax waxi président Diomaye Diakhar Faye, bañ leen. Sonko rek, Sonko moo carte, Sonko moo président. Sonko moo du ñu maanaam xam nga nit sax nit Nit soo nit sax di nga xool nit ki ba ci yàgg kanamam nga xam ni kii kat sax mu ngi maanaam am na dara ci leer, mais ñoom kenn amu ci leer, seen kanam yi lëndëm. Ci politique la ñuy dox di lekk ay riba, ci politique la ñuy jox ko seen njaboot képp lañ fi nekkee, sàcc alal réew mi dem jox ko seen njaboot képp lañ fi nekkee. Menum Sonko ngeen dégg, yaa ngi dégg ba muy nekk Assemblée nationale am salaire am da koo xaaj ñetti parti. Benn bi mu koy jox femme, les femmes du bois sacré waa Casamance, beneen bi mu koy jox pépinière yi, beneen bi mu koy dundee. Moo ko njëkk a def ci politicien, mësta am ci politicien. Politicien yi dañ daan sàcc di yóbbu seen kër. Fi ñu toll nii salaire am da koy dajale bu matee 100 millions mu fas yéene koo dimbalee ñi nga xam ne dañoo loru ci xeex mi. Te Diomaye Faye moo leen waroon lijjanti, lijjanti wu leen. Yaa ngi dégg, di génne asaka. Loolu mësta am ci seen histoire Sénégal. Moo tax jàpp leen ci Sonko, mooy ci Sonko. Ku bëgg lu baax war ngaa jàpp Sonko. Barke Sëñ Tuubaa, ku bëgg lu baax war ngaa jàpp Sonko. Sonko képp ci baax, ñi ci des ñëpp kenn baaxu ci. Seen bopp képp la ñuy lijjanti. Te ñun fii ñu toog di wax nii yaakaaruñ ci ñoom dara, ndax kat ñun ñoo doon cotiser ci parti bi. Li may wax keroog am na vidéo boo xam ndeysaan ku mel ni Soda Ndaw dugalaat na ko, boo xamante ni si dama daan wàcc liggéey sax dem di lijjanti ay parrainage ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te moo ne mënu ngaa nekk fii ne sa waay bu ma wàccee naa dem tëddi nelaw, mais da ngay wàcc sax dem di lijjanti ay parrainage ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgguñu fal ko. Kon ñun séntuwuñ ci dara, barke Sëñ Tuubaa, yéen séntu wu leen ci dara. Yéen ñi toog fi tamit réew mi dox rek ngeen bëgg, te seen avenir doom ngeen war a lijjanti, seen avenir doom ngeen war a lijjanti. Te yéen ñi fi nekk ñëpp bëgg réew mi, réew mi ku bëgg mu dem di nga ko teg ci loxoy Sonko. Lu leer laa leen wax, ku bëgg mu dem di nga ko teg ci loxoy Sonko, ndax ku dul moom mënu koo yor. Lu leer laa leen wax, ñi ci des ñëpp ay sàcc lañu, ay sàcc lañu. Sàcc sépp dajaloo Diomaye, ànd ak Diomaye Diakhar Faye, nga di bëgg nga réew mi. Yow koo xamante ni si ñay saaga Sonko ñëpp fi ñu toll ñoom ngay dalal di leen wax di leen ubbil say buntu. Te yow magi Pastef yi nga xamante ni si ñoo dajaloo fal la, magi Pastef sax na leen nangoo leen recevoir, di recevoir ay Mimi Touré, ay Bougar Diouf ak sàcc sépp nga dajale leen di waxtaan ak ñoom. Xam nga ne yaa ñàkk fi nga jëm wala yaa ñàkk fi nga jëm. Enseignants yi yéen it, gis nga enseignants yi yéen laay waxal, bu ñu leen fayu seen salaire ngeen taxaw kaas kaas ba ñu fay leen seen salaire. Te bu ngeen jàngalee yéen a dàq grève ci àddina, yaa ngi dégg, yéen a fi dàq grève, yéen laay waxal enseignants yi, yaa ngi dégg, ci réew mi ngeen bokk. Waaw, baleen seen yi ngeen def yéen it ñu ci bari enseignants yi ci bari seen bopp képp la ñuy lijjanti. Ñoom it dañoo bëgg ay grève di kaas yoo xam ne matul kaas. Nan waxante dëgg, ku ci nekk bu fekkee salaire bi ñu lay fay boo ci yemee dëkk jàmm ne ñooy. Mais yéen da ngeen a bëgg ay yenn ay non ay si kii ak di wax ay subvention yu kenn xamul di lijjanti yoo xamante si mën naa ñàkk yéen enseignants yi. Waaw, baleen seen grève yi, baleen seen grève yi te jàngal gone yi, nan waxan dëgg. Waaw, baleen seen grève yi te jàngal gone yi. Li la booy souhaité au yee. Waaw, barki Sëñ Tuubaa, baleen seen grève yi te jàngal gone yi, nan waxan dëgg. Bu ñu ne mbirim la ci ngeen grève, enseignants yi da ngay waaru quoi, wóor na Sëñ Tuubaa. Moo tax ku ci am enseignant Yàlla leen defal jàmm, ñoom seen lépp ci calcul la. Ñoom it enseignant gerte 10 dërëm sax bu ko jëndee bind gerte, jëndoon naa gerte caaf le 2 novembre 2025. Lu ñu dañoo bëgg ay économiser. Enseignant ci boppam moo bëgg économiser ak organiser. Lu mu jënd bind ko, lu mu bind jënd ko, loo xam lu mu jënd bind ko. Gerte xottu sax bu ko enseignant bind jëndee day bind le 2 novembre jëndoon naa gerte xottu 2025 à midi 32. Seen lépp dañ koy bind. Barke seen enseignant am na ci ñun loxo. Barke enseignant lu dul ataaya ak gerte du ko fere ci salaire am. Xanaa bu jëndee dund ci këram, ceeb ak diwlin ak yooyu ba pare, lu dul gerte ak ataaya enseignant du ko jënd ci salaire am. Chemise fëgg jaay kenn dàqu leen koo sol. Enseignant chemise fëgg jaay moto 300 Colobane boo demee enseignant yi nga fay fekk ñoo dàq tànn chemise ci àddina. 300 la ñuy jënd moto 300 300 ñëw passé ba mu baax lem dugal ci kii bi. Yaa ngi dégg, di kaas boole ko di kaas ne lañ leen fay seen salaire. Boo leen fayee lu mu bari bari bu ci jëndee ceeb ak diwlin, li ci des ataaya moom dinañ ko jënd, jënd gerte xottu, gerte caaf, li ci des ci compte yi la jëm.
Barke Sëñ Tuubaa, kenn dàqulee économiser. Barke borom, loo leen yoral fay leen ko. Enseignant, loo ko yoral fay ko. Am xam naa ci ñu baax nag, ñu mel ni ay ñoom Abdou Sakor sa Parcelle, ay ñoom Philippe, ay grand, ay enseignants yu baax lañ. Ak sama ndijaay Ablaye Dieng, ñoom enseignants yu mën a joxe lañ. Mais ñeneen ñi, enseignant ku ci moo tax xoolal, ku ci am jëkkëru enseignant sax laa lay wax, billaahi, buy génn ba ko mu dem, du jël risque. Enseignant moo du jël risque, du jël risque ci àddina. Moo tax ay ñaari jabar nii ci enseignant nii, c'est très rare nga gis ko. Ñoom seen dund duñ ci jël risque. Enseignant du jël risque ci dundam. Barke borom Tuubaa. Ay te bruit la ñu bañ. Gis nga fi boo leen fay ñu tax ñu ñoo dàq taxaw di kaas fii, mais bruit rek lañ bañ. Fi mu toll nii, xoolal, ku ci sa jëkkër di enseignant nga gis ko, nga dégg mu ngi doxaan, xoolal, baa ko benn fan rek nga tëggal ko raas. Boo ko tëggalee raas attanuñ ko, dañuy bruit rek la ñuy bañ, bruit la ñuy bañ. Boo tàmbalee yuuxu rek ñu perturbé wu. Enseignant moom wóor na Sëñ Tuubaa, ku ci am jëkkër yaa ngi ci nattu dëgg. Ñu baax la, am na ci ñu baax nag, ñu mën a maye, am na ci ñu baax, mais la majeure partie lu ñu jënd bind ko, dañoo nay loo dañoo nay. Ah, enseignant gën a nay ci lu Yàlla sàkk, barki borom Tuubaa. Ah, sunu mbokk catholique yi nag, catholique yi ñu ngi leen di siyaar. Di leen souhaiter happy happy Noël. Nga xamante ni si chrétien ñu ak ñoom benn lañu. Ñu toog di waxtaan, nga ñëw ci kër jullit fekk fa chrétien ñu toog di waxtaan. Loolu Sénégal rek la am. Sénégal moom, maanaam dëkkin ba fa ne dafa neex neex goo xamante ni si man mi di wax ak yéen ci ay kër njaago. Ndeysaan, pa joo fi ñëw këram fa lañ daan añee ba ñu ne gone. Lu ñu def ci këram lañ ko defee. Barke Sëñ Tuubaa, nekkoon ay catholique yu baax yoo xam ne suñu koñ lañ juddoo, ay njaago baax baax boo xamante ni si kenn du ñoom catholique yi. Ndeysaan, maandu, jub. Catholique jub gi mu jub moom mu njëkk a jaaxal. Barke Sëñ Tuubaa, jub nañu, baax nañu, mbaandu nañu. Ñoom it ñu ngi leen di souhaiter happy Noël, barke Sëñ Tuubaa, ndax da ngeen a contribuer ci réew mi, marqué seen empreinte. Te gis nga, seetlul catholique bu ñu yar dëgg, yar ko fi ñu ko war a yare. Benn Barthélemy Dias laa ci xam muy bandi di tyran, mel ni Barthélemy Dias. Mais catholique yi ma xam yépp jub ci ñoom la fekk baax. Wóor na Sëñ Bamba, boo loo leen dénk am ci yaakaar, dama tëdd nelaw te xam ne dañ ko doxal ni ñu ko war a doxalee. Catholique du sàcc, catholique du wur, catholique du fen, catholique du duglu yoonu néew. Benn ku jubadi laa ci xam muy Barthélemy Dias, mooy catholique bu jubadi. Moom képp moo ci catholique bu jubadi, moo fi njëkk a jël bali fetal di rey ay nit. Moom mooy catholique bu jubadi, Barthélemy Dias. Moo ci njëkk a defar ay douche, nañu douche bi 10 millions la ci coûté. Barke borom Tuubaa, douche nga ni 10 millions, te douche yi mu defar, douche yooyu laa lay wax ni barke Sëñ Tuubaa 3 millions doo ko ci financé.
Ñëw nañu 10 millions la ko coûté. Mel ni moom moo ci catholique bu jubadi. Catholique yëpp a baax, mel ni Barthélémy Dias moo ci catholique bu jubadi. Waaye fa mu jóge la, ay fa mu jóge moo tax mu mel noonu. Encore di ñëwaat, dem leen ngeen bindu ci te Yàlla tax, ndax nag réew soo ko bëggee développé, carte moo koy mooy maye li tax réew mi mën a développé, parce que dañoo soxla ay maire 2027, dañoo soxla mairie Sénégal yëpp, dañoo bëgg fal ko waa Pastef. Ku dul Pastef bu mu ko jiite mairie Sénégal yëpp, yaa ngi dégg. Boole ko Sonko moo carte, Sonko moo candidat, Sonko mooy sama leader kese. Tàmbali ci Sonko, yam ci Sonko, suñu yoon newul ci li ci des. Tàmbali ci Sonko, yam ci Sonko, suñu yoon newul ci li ci des. Waaw, ku ci ne foo aw awale fa, yaa fa awale sa bopp. Ñun suñu yoon newul ci, ñun Sonko moo ñu ñor. Yaa ngi dégg? Kon te waxi Cheikh Bara Ndiaye fan yee passé, mu génn di wax li muy wax, gars yi di dal ci kawam. Cheikh Bara Ndiaye mu ngi am dëgg suñu kaw, te lu ñuy gën a dem, Sëñ Bara Ndiaye di gën a am dëgg, ndax ba mu fi génnee di wax, takk lañu ci saako ba tey lañu barke Sëñ Tuubaa. Waaye Bara Ndiaye moo leeral yëf yi. Kon Allah, Sëñ Bara Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yow bu du woon ak yow laa lex làmbaay ñaaw. Barke Sëñ Tuubaa, fa nga woo ko foofoo xasan delloo fa sab loxo. Waaw, man yow rek laa ci déglu. Boo ma nee nooy na te xam naa ne yëfam mënatul nooy, ndax fi mu toll nii moom ku wut sa siège bopp mooy sa bopp nga ne. Waaw, ku wut sa siège bopp mooy yow yaa ngi waajal politique, yaa ngi waajal tournée économique bi. Du dara lu woon tournée politique, ndax sa xaayaat na ku dégg séeréer. Moo tax ba ma génn ne leen bu leen kenn génn, bu ci kenn génn teeru Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gars yi dégg nañ ko en unanimité, toog seen kër, loolay dëgg. Waaw, te nag fu mu ci demati fu ne, bu kenn génn, toog leen seen kër. Waaw, ñun moom fu mu ci demati, bu kenn génn. Ndax jeeg ji li ma leen wax ñu ngi koy dégg. Yéen laay waxal, jeeg ji, gën leen a waajal, defar seen bopp, ndax mécanicien appartement yaa ngi fi te jëkkëri jàmbur képp moo leen tax a jóg. Samay xarit lañu, ndax man la ñuy bëggee, man la ñuy topp. Waaye nag wax dëgg Yàlla, xam naa leen ne ku ci dof doflu teewoo sa jëkkër ba nu kidnappé ko, may ko ngont lu baax, na la leer ne yow moom bu fekkoon ñaareel bokkul ci programme bi, ñaareel la ngay dugg si, surtout seddaay bi, surtout seddaay bi. Di leen jël seen jëkkër di leen téye à temps. Ku ci am sa jëkkër, yaa ngi dégg, bu ngoon jotee 5 heures lay wàcc, balaa 5 heures, bu fekkee sa jëkkër day naan ataaya, lijjantil warga bu baax, jasmine, warga jasmine, teg ko ci taal bi, di ko bàyyi muy baax, xaar ko mu wàcc. Su wàccee, balaa moo wàcc, jëlal añ bi teg ci taal bi, di bàyyi muy tàng. Su ñëwee nga jox ko sarbet mu sangu ji, tegal ko jàlla bi mu julli ba noppi, nga tegal ko reer mu reer. Yaa ngi dégg? Toog ci wetam di ko xele ataaya, tey waxtaan ak moom. Waaye du ngeen ko def, yéen a ngi seen portable di seetaan télé, lijjanti woo leen seen jëkkër yi ba ñu xëy tàbbi ci loxoy mécanicien appartement yi, ñu may leen ab ngont gu baax, dootoo leen leen gis. Ñu bari fi noonu nii mënut, amatuñ contrôle seeni jëkkër, parce que dañoo sàggan si seen jëkkër ba mu tàbbi ci loxoy mécanicien appartement yi, ñu ñàkk ko. Li may xam naa ko. Ki Sëñ Tuubaa, li may xam naa ko. Te mécanicien appartement yi waxuñu ci célibataire dara, ci jëkkëru jàmbur képp lañu ay. Moo tax def leen attention, yéen jeeg ji ji sëy, téye leen seen jëkkër, téye leen seen jëkkër. Te jëkkër góor lim góor bëgg lu bari. Góor lu nooy rek la xam, lu yomb. Yaa ngi dégg? Sa jëkkër bu fekkee day naan njarum soow, balaa moo wàcc lijjanti njarum soow mu baax tegal ko. Te soow da kenn bañu ko, soow mu normal li ci war a dem dem ci. Yaa ngi dégg? Kenn bañu ko. Yaa ngi dégg? Balaa moo wàcc nga lijjanti, maanaam def sa tay baas bu baax. Yaa ngi dégg? Teeru sa jëkkër mbaa nga xool loo mën a sol rek. Yaa ngi dégg? Bu ngoon jotee, balaa sa jëkkër wàcc nga am noo mel, xeeñu dénk maam, defar fépp ba mu baax, toog xaar sa jëkkër balaa moo ñëw, nga teg añ bi ci taal bu tàmbalee tàgg, nga defar sa njarum soo mu baax, mbaa bu dee ataay lay naan nga tegal ko ataay mbaa café, waajal ko mu ñëw, nga toog ci wetam fu seenee waxtaan. Waaye du ngeen ko def. Topp ci télé, série yi du leen raw, théâtre yi ngeen di seetaan laa leen, théâtre yoo xam moom lu leen benn njariñ, boole ko sëy bu am problème kenn du ko lijjantee ci internet. Baleen coach su internet yi ngeen di topp, ñoom ñu ci bari fi mu toll nii seeni sëy tas nanu. Yaa ngi dégg? Ñu ci bari laa lay wax ni amuñu far bu dëgër, kenn nobbu leen, amuñu sax sëy bu dëgër bay yang. Yaa ngi dégg? Ñu taxaw di leen conseiller, sëy kenn du ko liggantee ci internet. Maay wax ak yéen. Te bu njëkk ba jigéen boobu masaana jóge ci àll bi, moo xam Cees nga jógee mbaa foo mënti jóge ñëw sëy si Ndakaaru, bàjjenu gox dafa am. Da ngay gis maire yoo xamante ni ci gox bu koñ, ku ci nekk koñ ba nga dëkk, bu fekkee moo xam da ngaa dëkk Géejawaay ñëw sëy ci Pikine, mbaa nga dëkk Pikine dem sëy si Parcelles, yaa ngi dégg, lu mu dee dee ca koñ ba nga nekk am na fa maire boo xamante ni si koñ bépp ruus nañ ko, ndax kurusam lay gàdd, bu heure julli jotee fekk na ko ci jàkka ci mu dem julli ñëwaat këram. Boo amee sa problème sa jëkkër, mu leer ne wax ji neexul fan yi, da ngay bàyyi ba sa jëkkër xëy, ba sa jëkkër xëy nga dem ca maire ba, ku mel ni ndeysaan yaa soxna Mbay ma sa sunu koñ, maire bu baax, yaa soxna Mbay, sunu maam soxna Mbay, nga waaxu ba ci moom ne ko man kat maam soxna Mbay, sama waa ji fan yi sunu diggante neexut, ndax kat nangam ak i nangam. Su ko defee maam soxna Mbay day bàyyi ba ngoon jot, ba sa jëkkër wàcc, mu yónni xale ne ko neel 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 neew diw, neel Moustapha buy xëy suba na fi jaar, soxla naa ko. Yaa ngi dégg? Sa waay buy xëy dana jaar ci maam soxna Mbay. Su ko defee maam soxna Mbay yeddu ko ne ko nag jigéen nangam ak nangam, jigéen la xamul dara. Yaa ngi dégg? Sa jabar la, wax yu baax. Su ko defee waajo day ruus maam soxna Mbay. Yaa ngi dégg? Ndax koñ bi ñëpp koy ruus. Même sa jëkkër bu naroon def njombe sax de, bu la naroon wàcc sax du la wàcc. Te bu fekkoon dafa jàpp mer bu yàgg dana bàyyi, ndax keneen ka wax ak moom moo tax. Yaa ngi dégg? Waaye jël sa dund dem dugg ci internet bi topp coach yoo xamante ni si ñoom ñëpp kenn amu ci jëkkër, seen sëy yaa ngi yàngu, ñu ci bari amuñu far, amuñu waxaale, ñu di la conseil, boole ko micro la ñuy jënd samp, teg musique yu sedd naan la gis nga jigéen dafa war a nangam di wax, te li ñuy wax xamuñu ci dara. Sëy kenn du ko liggéeyante ci internet. Bu dee yow góor nga, sa jabar def na ko sudul noonu, mbaakat yéen ñaari seen wax neexut, mu mel ni nga am maire bu mu nekk ca koñ ba, ndeysaan, ku mel ni sunu maam soxna Mbay baax, da ngay bàyyi ba suba gi booy xëy, yaa ngi dégg, nga jaar fa ne ko nag waxal si sa doom ji, def na ma nangam ak nangam. Su ko defee moom xam na heure ba muy ñëw, day bàyyi ba sa jabar jóge marché mu ñëw ca kër ga, waxtaan ak moom ne ko nag diw jaar na kër ga, nee na mag nangam ak nangam, jigéen buy sëy dee def nangam ak nangam, yedd ko, wax ak moom la muy wax ak moom, ne ko nag sa waay buy wàcc ngoon préparé ko lu baax. Yaa ngi dégg? Daan ne ko yor nga xaalis sax, bu ne ko waa man de fan yi sama xaalis mooy yoroon duggee naa ko. Su ko defee da ngay gis ku mel ne maam Soxna Bay day génne 3000 francs jox la, ne la demal waaxu fee nga jënd ndawal.